Ndax li ma wóor mooy bëy yi ba mu ko jàngee léegi 50 at yi moom gisu ko fi. Koo xam ne loo mas a jàng doo ko fàtte nag, te loo lu ne jàng ko te loo mas a jàng doo ko fàtte, ku ne tëkkale yaa ko raw. Kon gis nga noonu la woyofoon di soññ ñi jàng xam-xam, dina jubbantil seeni njuumte. Arab yi xew am na ci daa wax naan nangam du arab, min jarra izalika, gaa yëpp koy wax min jarra izalika. Suñ fal neen loolu du arab, dégg nga, min jarra izalika neen loolu dara du arab, dégg nga. Kon ku mës a wax dara loo xam ne jubut tey te jàng day jubbanti, day wane ne kon ku bëgg xam-xam la te bëgg ñi jàng xam-xam. Daa leen jàppale bu baax, ñu baree bari moo leen yabal ñu jàngi bitim réew, yeggale seeni njàng, te lenn ci njabootu boppam bi ca lañ bokk. Yaakaar naa ne ñi njëkk a génn jàng ci bitim réew, ci réew yi arab yi, jàpp naa ne ci jamonoom la, te ñu ci bari moo leen toppatool ba ñu am ay bourse dem jàngi. Am na ca tey jii ñoo xam ne ay lijaasa ay doctorat lañ yor, doctorat ñi ko njëkk am ci yoonu murid yi ci ma xam, Sëriñ Fallu moo leen toppatool yabal leen ñu jàngi bitim réew. Kon ñu baree bari yabal leen ñu jàngi bitim réew ba am xam-xam. Bokk na ci itam taxawaayam ci xam-xam mooy taxawal ay daara. Xam nañ ne liggéey bi ko gënoon a ñor, te sànq ñu koy dégg ci liñ doon fekk fi ñuy wax ci documentaire la xama wala ab reportage, muy nettali liggéey Jumaay Tuubaa ni ko ko sëriñ bi digale ak nam ko ko teel a digale. Nga xam ne loolaa doon yitteem joo xam ne li ëpp ci ab liggéeyam, dëkk yi mu sanc ak lim liggéey lépp ca liggéey ca ndigal loolee la ko def, ndax da ko ne woon liggéey la boo xam ne ndigal lu bàyyi ko ci Yàlla la, jaar ci yonent bi ñëw ci duma ci dara, liggéey bi Yàlla la te dana sotti coleet, na nga dem def ca loo man, lépp loo man na nga ko ca def ak loo mënul, ku dikk na la ca fekk, ku dem na la ca baax. Mu ne moo ca def xeer wu njëkk wa teg ca wu mujj wa. Loolu kon ñàkk loo na ko jot ba lu bari te lu ko woon, waaye ba liggéey ba sottee, jumaa ji bi mu matee ci 1963 ci la digal ay boroomi xam-xam ne nañ dem ci jumaa ja toog fa di jàngale xam-xam. Alxaaji Sëriñ Buso Ilimaan, alxaaji Sëriñ Ndaam Buso Mbar, ñu ngi ko dàkkal ci njaareem, alxaaji Mbàkke Jaxate ñu ngi nii ci jumaa ji di jàngale. Ñoom ñett ñii la joxoon ndigal ne nañ toog ci jumaa ja ginnaaw bi mu àggee di fa jàngale. Sëñ As Jaxate moom nee na ci octobre 1963 la jot ndigal Sëñ Fallu jàngale. Jumaa ji ñu ko julli le 7 juin 1963, octobre ba ci topp, juillet, août, septembre, octobre kon la ko jox ndigal moom muy jàngale. Kon teel naa joxe lool ndigal ginnaaw bi jumaa ji matee bañ julli ko ngir ñu di fi jàngale xam-xam. Loolu day wane ne xam na risaalatul masjid, rôle bi jumaa war a jouer wala taxaw bi jumaa war a taxaw ci lislaam moom xam na ko. Jumaa kon ndeke du fu ñuy jullee rek di bàyyi, waaye day ci jumaa la ñuy defar jullit, fi lañ koy jàngale diineem, fi lañ koy yare, fi lañ koy jàngale, fi lañ koy jiitee jaamu Yàlla, julli nga xam mooy defar ak ruuxam, fi la jullit yi xamante. Am na rôle social bu mag a mag boo xam ne jàkka da koy taxawe, am rôle politique, ndax kiy jiitee jàkka ji, ki nga xam ne mooy kilifa mbooloom jullit mépp, ay bis bi ne fa lay tax, fa lay dajeeg ñoom, waxtaan ak ñoom ca la ko gën a ñor ci seeni mbir, mu jullit jumaa. Moo tax ñu ne jullit jumaa xalifa mooy imaam, moo ko war a jiite. Kenn ku ko jiite moo la ca, moo la fa, moom ngay wutu naayib nga. Waaw, kon loolu xamoon na ko ba tax moom ci boppam sax moo doon imaam far, dégg nga. Kon xam gi mu xam solos jumaa, joxe gi mu joxe ndigal ñi di fa jàngale, te tànn borom xam-xam yu mag, du kenn du ñaar, mbooloo borom xam-xam mu digal leen Ñu di fa jàngale, tegtale ne am xam na risalatul masjid mooy taxawaay bi jàkka war a taxaw jumaa, waaye yittewoo na mbirum xam ba barab ba ñëpp yi dem, mu ne nañ ko def barabu xam-xam, barab ba nga xam ne mooy fi gën a ràññu ko ci dëkk bi, ñu sonn ci lool, xol yépp ne fa, Sëñ Tuubaa ne fa radiyallahu anhu, mu ne na fa borom xam toog di jàngale. Loolu fonk xam-xam mënu ko weesu. Ci loolu kon ñetti daaree xam-xam yi noonu ba booba ñoom ñëpp, ñoom ñett ñëpp ku ci ne da ngaa amoon sa xalqa bopp, mbooloo di la wër nga di leen jàngal. Bàyyi Sëriñ Buso Ilimaan ginnaaw bi la ko ak mag jàpp ak yitte yu bari, imaama gi ak mbindum xasida meeg yeneen yi tax mu toxal daaraam, moom mu far toog këram di fa jàngale këram, waaye teewul daara ja daa xalqa ba da ko toxal këram, waaye teewul mu wéy nekk ca ba ci mujj jamonoom daana jàngale ba màggat, dégg nga, musta bàyyi jàngale moom bàyyi sëriñ moomu. Kon daara ja ci 1963 bi ko Sëriñ Fall joxee ndigal ci loolu, bàyyiwu ko ba ni mu demee ba jeex. Bàyyi sëriñ Daam Buso sax na ca loola, nekk fi moom it jàngale ba imaam ja nekkoon njaareem ci jamono wàcc ci liggéey, Cheikh Abdou Lahad jox ko ndigal mu dem njaareem jiite ji, mu toxal daara ja foofa, muy daara sëriñ Bàyyi sëriñ Daam Buso ca njaareem. Ñu baree bari ci waa Tuubaa gi dem nañ jàngi foofa, daara jooju ci daara Sëriñ Fall la bokk. Sëriñ As nag moom ab xalqab boppam moom la tudde woon Daarul Maarif Islamiya, ab xalqab moom. Kon benn xaaj la ci biir ñetti daara yoo xam ne lépp ñi sosoo ci ndigalul Sëriñ Fall loolee, muy daara joo xam ne ma nga sosu kon 1963 ba nëgëni. Loolu mën naa mat 55 at daara ji mu ngi koy dund. Ay génération yu bare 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 génne nañu fa. Waaw, 63 ba léegi ñu baree bari jànge nañ ci daara jooju, muy daara joo xam ne dafa am nu mu ràññi ko. Waxuma la nekk di nekk ci jumaay Tuubaa, barke barab ba ak barke ndigalul Sëriñ Fallu mi ko digle, waaye dafa am nu mu ràññi ko mooy ci jooju jamono daara yi majaalis yi dañ daan dox ci doxin wu njëkk wa, jàng téere yi xonq yi yam ca. Sëñ As ginnaaw bi ñu ko jox ndigal, booba ndaw la, ay atam bëreegul, mu jàng bay door a noppi, sawar lool, yeewu, xam li xew ci àdduna sépp. Dafa def réforme ci majlis bi, dugal ci njàngum asriya, téere yu weex yi, yu xonq yi lañ daan jàng, mu boole ci yu weex yi, dugal it pédagogie bu bees ci njàngale mi, mooy ñi muy jàngal du yem ci di leen jàngal, waaye da ci boole di évaluer, di leen takk di takk di takk wiiñ, di seet ba xam li leen di jàngal ñi ngi koy man, ñi ngi koy xam wala déet, di leen tàggat, di leen defal ay tamarin ak di leen laaj ñuy tontu, di leen tàggat ci bind ak di leen tàggat ci wax. Moom ci boppam ba noppi itam jël méthode mokkal, ku muy jàngal lépp lu mu lay jàngal loo xam ne ay woy la, dalay géttan ci nga di ko mokkal. Te xam nañ ne mokk xam-xam day ne ci dënn. Ilmi maa yi xaysuma yamamtu yatba'uni batni wi'aa'un lahu la batnu sunduqi in kuntu fi suuqi kaana ilmu fiihi maa'i aw kuntu fil bayti kaana ilmu, in kuntu fil bayti kaana ilmu fiihi maa'i, in kuntu fi suuqi kaana ilmu fi suuqi. Dégg nga léegi loolu xam nañ ne Imaam Al-Xasaali moo ko wax, nee nañ daa am bis mu gàddu ab kartaabalam bu defi téeréem, ay sàcc seen ko defe ne xaalis la yor, ñu song ko, nangu ko daw. Mu ne ay waay dimbali leen sama, yéen a ngi yóbbu sama xam-xam bi. Kooku sànni ko sàkkoos ne ko du xam-xam, du sa xam-xam, bu doon sa xam-xam du ma ko mën a jël. Dégg nga xam-xam kenn du ko jëlee ci nit, lii ay téere dong la. Mu ne aha, ca la doxe jël téere yépp mokkal ko, ca la waxe lii. Suñu As jël mokkal boole ko ci pédagogie, kon mokkal lépp lu ñuy way ak dugal téere yu weex yi ak tàggat ñi muy jàngal ci di leen bindloo ak di leen waxloo, loolu ay mbir yu bees la yoo xam ne moom da ko dugal ci biir Daaru Maarif ba tax na ña cay génne ñëpp doon ay nit ñoo xam ne ñu ràññi ko la ñuy doon, dañuy xam lañ jàng man koo jëfandikoo. Bari na ko fa jàngee ba génn dem feneen di fa yokk xam-xam, ba mu demee daa jommal, dañuy jommal ñañ fi fekk. Bari na ko jànge fii dem ci ab université di def benn demande, ñu jël ko mooy ay way yoo xam ne ba mu ko joxee kam war a jox demande ba daa jommi ci moom, ne ko yow looy wut si fii. Te loolu am na ci ñi génne ci ay daara. Kon 1963 ba léegi daara jooju ay génération yu baree baree bari ña nga fay génne. Man ñi bokk naa ci ña nga xam ne jaar nañ fa. Tey jii bari na ay boroomi xam-xam yoo xam ne ñi ngi yor ay daara, ñi yor nekk ay directeur, ñi nekk ay imam, ñi nekk ay boroomi xam-xam, yor ay gëstukat, yor ay turi xam-xam, ay lijaasa yu kawe. Te daara jooju yëpp fa lañ leen tàggate, waajal leen bañ mën a yegg fa fi ñu yegg, bañ di leen seen. Kon jooju daara mi ngi dund ba léegi. Kañ ko tegoon ci loo xam am pëstef lool, macha allahu, Yàlla fi Yàlla yàgg bàyyi te wéral ko te fayal nu ko. Doon ku gëm ndigal, xam ndigal lañ ko joxoon moo tax moom ba fi mu nekk nii ak wéram mayeetu ko ko, am mag ak magam mayeetu ko ko, waaye teewul bis bu set dana ñëw dundal ndigal la. Yar na ca ay doomam ba ña ngi ko ànd ak moom, waaye taxul mu bàyyee leen ko. Kon defe naa ne buñ tollee ci jamono joo xam ne ñëpp yeewu nañu ci ne lii téqatal doxug yoonu murit mooy gannaawal xam-xam wala ñàkk koo jox wàcc waay ba mu yeyoo. Nga xam ne lii tax mbir dox lépp ci yoon yi ba mu des fonk xam, pas boo xam ne doo dellu ginnaaw, joxe sa bopp, nga xam ne buñ soxlaa sa temps nga joxe, buñ soxlaa sa doole nga joxe, joxe sa alal, joxe sa lépp, ba noppi nekk mbooloo mu nekk benn baat, am lépp lu ñu soxla ci ay moyens. Ñooñu fu ñu àggul dañoo doxu, dañoo gis, dañoo xamul fa ñuy jaar. Waaye bu ñu xamee yoonu tege ca rek kenn du leen seen. Kon bu njëkkee ba léegi si Tuubaa limaalee guñu ko ci dëkki xam-xam yi gën a mag ci réewum, ci àdduna si. Sëriñ Muntaxa mii fi nekk, dana fi Yàlla yàggal te wéral ko, yeggal ay naalam, muy wax ne yéeneem ji jëkk mooy dundal xam-xam. Mébét mi Sëriñ Tuubaa amoon ci Tuubaa ak ci yoon wi ci wàllu xam-xam la bëgg bay waaram ba feeg 300 at. Dëkk ya nga xam ne bañ tàmbalee daw ci xam-xam ak junniy at la yi tegal, Tuubaa dab leen. Te loolu bëggu sëriñ bi la, moo ne waj'al da'ban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi wa maskana taalimi wal irshaadi wa maskana taswibi wa tafhimi. Yéen sama dëkk bi Yàlla na ko def mu nekk barab bu ñuy sàkkoo xam-xam, def ko daara, di barab bu ñuy jëfandikoo xel. Gis nga, gëm te gëmmu amul ci yoon murid de, ku ko wax yow yaa ko wax. Mawdi al fikra la wax, barab bu ñuy xalaate, di jëfandikoo sam xel nii, doo ko kenn neew la gëmmal, di jëfandikoo sa xel. Fikrati wa tafhimi wa mawdi fikrati wa tafhimi maskana taswib mu ne na nekk barab boo xam ne fu waay gàggee ci àdduna ci wàllu xam, boo dikkee ñu jub, ñu gàgganti la, fu waay juume ñu jub, ñu teg la ci yoon. Noonu la ko sëñ bi yéenee woon, noonu la ko bëggee woon. Wax ne bil Mustafa lii banal quddus madrasatan bihaa yazul aza wa jahlul kamal. Dafa ñaan Yàlla mu defal ko daara yoo xam ne bis bu sottee lii lor yi nga xam ne yépp ñu ngi jànkoonte moom ci ñàkk xam ak ñàkk yaru, al aza wal bihaa yazul aza wal jahl wal kabadu, réer ak lor ak njàqare. Xam nga réer moom lor ak njàqare lay àndal. Réer moom fu mu tasaaroo rek Lor ak njàqare dafay am, ndax kuy tañax tañax.